Sénégal dafa am benn particularité, mooy ñépp doomu daara lañu. Ñoom ñépp doomu daara lañu. Ki ci daara jeeg, ki ci gouvernement, ki sol uniforme mag, ñépp doomu daara lañu. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw, daara jee leen jur. Te gis nga fii alquran daan na fi fal nit, def ko prince. Moo tax bu ñuy soow ni léegi piccoxoo alxuraan bi nangam, daf nuy jaaxal nun. Ndax ñun fekke nañu daara yu nga xam ni ña daan jàngale ca daara ya alquran moo leen fal, ñu nekk ay prince. Ku ci mel ne Serigne Massaw ca Rue Thiers, nga xam ni doomu borom barke yi lay jàngal, te ñoom itam yëg barke alquran àgg na ak ñoom fu nga xam ni lu ñu nangu wala dépenser pour loolu am. Lu mat a bàyyi xel. Sëriñ Massaw su daan jàngale da ngay defe ni ci jihaad la nekk. Dafay sol benn forog, fitna jamuy am ak yitte ja. Man dama ko daan seetaan seetaan parce que pour man phénomène la woon. Yàlla dogal ca lay yendu, daara ji di riir. Bu ñu xasee wàcc ci tàkkusaan ba mu riir la, bu sañsee ba génn nga tiit. Doo nangu mukk ni moom la. Bu ko defee am na voiture yu koy jël si yu ñaari fas yooyu xewoon Ndakaaru di kab-kab yi noonu, ci lay dugg jaaxaan, sol complet brayam ak palmanam. Bu dee dox ci mbedd mi da ngay gis kilifa yépp ku mu ci romb nga taxaw di ko nuyu ngir ormal ko ci kaw kii mooy jàngal sama doom alquran wala mooy jàngal sama jarbaat alquran. Mais dafay mel ni gouverneur général moo leen di romb. Am na ñoo xam ni dara du seen métier lu dul seet lu neex ba kanam ñu defal ko. Ñii ñoo warlu di ko indil ay tableti beurre, ñii ñoo warlu di ko indil ay morceau fromage, ñii ñoo warlu di ko seetal bassin bu war a neex xolam. Mu xëy rekk nekk prince ci kaw nit. Kon nag bu ñu nee léegi li xew buñ la koy nettali doo ko mën nangu. Mais Serigne Massaw prince la woon ndax jàngale alquran te boole ca nag yar ba. Waaw, parce que koo xam ne yow doom la ci yow, man doom laa woon ci moom, doom la ci yow, yow ngay way juram di ko jàngal, te waxtu woo koy nuyu ñaari loxo nga koy jox. Pour wax la ni loolu bu wéyoon ba léegi kon bare na yu ñuy tawat te kenn du ko tawat. Ñun daf nu daan waar Sëriñ Masaw Façon bi ko Alquran defee prince, un prince. Xale yu jigéen yi muy jàngal yépp, seen baay ay kilifa lañ, dañu xam àqu Alquran. Moom itam Yàlla dogal nag nekkul baadoolo. Waaw, nekkul baadoolo nag, dafa yëg àqu Alquran. Waaw, xale yu jigéen yi bu ñu wàccee, ku ko ci jëkk romb rekk mu ni: "Eh, waxal sa yaay na ma defaral ganaar gaa jenj." Du lekk lu dul ganaar gaa jenj, mooy ganaar bu am nen ci biiram te nen bi farmeegul. Te comme itam dafa amee làmmiñu Waalo Waalo, parce que kenn mënul fexe ba mu renoncer ci li mu doon. Waxal sa yaay na ma defaral ganaar gaa jenj. Waaw, boo ko defee ñi nga xam ni ñooy aîné ci kër gi, bu xëyee suba ba di leen jox service, da ngay defe ni officier bu jógee caserne ba mooy ñëw di leen jox service. Da ngay waaru sax. Dëkkale waa ji, te dafa amee làmmiñu Waalo Waalo. Dëkkale waa ji, ana Mbay Mbengu waa ji, ana Jibi Pay waa ji, ana Alaaji Ñaax, dëkkale waa ji. Ndeysaan. Ñépp nangul ko nekk gi mu nekk prince. Moo dàqoon na sañse ci Ndakaaru. Mais Alquran lool la. Waaw, Alquran lool la, dafa fal borom. Bu ko falatul rekk am na lu xew. Waaw, bu ko falatul rekk am na lu xew. Waaw, loolu rekk mooy li ci nekk. Te ci diggu routière la daan jàngale. Seetal loolu. Kenn ku ne di wujjeeg sa morom, na ngay def ba seral xolu Sëriñ Masaw. Man sañse, wallaay. Bu ko defee itam yu mel noonu di ci bàyyi xel baax na, di ci bàyyi xel baax na, parce que Alquran yi dafa tedd. Alquran yi dafa tedd, te ba noppi beneen daaraa ngi sës ci moom, benn mur rekk moo dox seen diggante. Borom it boobu yittelu la amoon, muy Sëriñ Aman Ñang. Sëriñ Babacar daan na ko yéem moom Sëriñ Aman Ñang ndax yitte. Gis nga moom it bu xasee jàngale, daaraam da ngay waaru, dafa riir. Bu xasee wàcc nañu, sol na dàllam, hôpital bu ne dana fa taxaw, laaj ñu ñu fa hospitalisé, kenn ku ne mu ñëw ci sa bopp lal, seet la ni la Sëriñ Babacar Sy moo ma yónni pour dalal sa xel. Bu ko defee bu subaa balaa jëm ci daara ji dina ñëw ba ci Sëriñ Babacar ni ko diw dafa feebar, hospitalisé nañ ko, dem naa seetal la ko. Moo tax góor gi daan wax ni kii Cheikh a ko yebal. Daf ko daan wax ni kii Cheikh a ko yebal, amul sax werante, parce que bii yitte kenn xamul lan la. Pour wax la ni rek amoon nañu Alquran faloon. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel.